Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin il amin wa ala alihi wa sahbihi xurril mayamin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a tedd, gën a sell, tibbee ko ci suñu biir xol, di ci jiital ahlul quraan yi nga xam ne ñoom ñoo teewee jataay bi, te mooy muallim yi, mooy sëñ daara yi. Ka gën a mag ci sëñ daara yi fi teew, la ko tàmbalee ci sëriñ Mandoy Saar mi fi teewoon ci bëccëg, ba ci ki gën a ndawee ci jàngalekati alxuraan yi te teew fi. Di leen nuyu ci turu way juru gone yi nga xam ni ñoom ñoo bokk di xamlu alxuraan ci biir daara ji. Di leen sant bu baax, muy mbooleem jàngalekati alxuraan yi fi teew yépp ak yi amoon yéene teew fi yépp te Yàlla dogalut ñu yegsi. Waaye di sant itam mbooleem kilifay diine yi nga xam ne dañ fee bokk teew ngir alxuraan, te tàmbalee ko ci njabootu Serigne Touba gi nga xam ni ñoo fi teew ñëpp, te bis bi rek tax ñu teew fi. Ginnaaw loolu, ñuy sant Serigne Gaawaan bu baax, di ko ñaanal it taxawaayam yàgg, di ko gërëm ci taxawaay bi, di ko ñeewante lool ci coono bi, waaye di ko ñaanal suñ Borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ni Yàlla digle na ko, dige na ko ci kuy sonn ci doomi jullit yi ngir alxuraan dugg ci seeni dënn, tiyaaba joojee Yàlla di ko séddale, Yàlla bu ko ci dara mooy, Yàlla na ci ëpple ñëpp, moom mbooleem jàngalekat yi mu àndal lii. Ginnaaw bi itam ñuy sant mbooleem ñi nga xam ni ñooy kilifay jataay bii, li ko dale ci Sëriñ Abo mi taw bay sëriñ dib xalifaam, ba ci Sëriñ Seex mi nga xam ni mooy taw bay sëriñ bay Fallu di ab xalifaam, ba ci Sëriñ Abdou Latif Touré mi nga xam ni mooy taw sama bàjjen bu Gueye di ab xalifaam, ak seen rakk yëpp. Sëñ Bas Gueye, sëñ Basa ngi nii moo leen fi toogal ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ku ci ne feeñal nga sa yéene ci bis bi, dugal nga ci sa alal, dugal nga ci sa kàddu, dugal nga ci sa daraja, woote nga ko, woote nga ko ca ña nga xam ne ñoom nga yilif. Ñu leen di sant bu baax ci taxawaay boobu, ndax nun ay tuut tànk lañ, dëgg la, ànd nañ bëgg lu baax naam, waaye su ngeen ñu ci gunge wutoon it mën naa am du demee nii. Kon nag li ko dale ci Sëriñ Abo ci njabootug Baay Sëriñ, li ko dale ci Sëriñ Seex ci njabootug Baay Fallu, li ko dale ci bàjjan Buso, ci Abdou Latif ci njabootug sama bàjjan Buso, ak njabootug Baay Njaga, ak mbooleem ñi nga xam ñooy sipti Masamba Anta, ñu ngi sant mbooleem ñi fi teew ñëpp, di leen gërëm, di rafetlu taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci bis bii, ak itam itte ji ngeen ko jox, ndax jamono ji xat na, temps amut, waaye terewul itam lim jamono yi xat-xat ngeen xajal ko ci. Kon nag loolu mat na leen a sant, jërë ngeen jëf. Ginnaaw loolu itam ñuy sant ñi dëkk ak daara ji te duñu jàppale ci xale yi, ndax tout tànk moom fu mu nekk di soxla boppam waxtu wu nekk ci lu mel ni naan ak soxla wanag ak denc lu ay dàll ak yu demee noonu. Ñu ngi leen di sant ci taxawaay yooyu ngeen ci am, ak di fob li ngeen am ci aw ñam ak li ngeen fob am ci wërsëg yépp di indi ci daara ji te Yàlla rek tax. Ñu ngi ciy sant mboolem ñi dëkk ak daara ji ñëpp, di ca jiital nag sëñ Abdou Latif mi nga xam ni ab taxawaayam ci boppam la daara ji taxawee. Di ñaanal itam xale yi fi xamlu ak yi jàppale seex ci xam-xam bi, li ko dale ci Seexul Xaddim ba ci sëñ bi Lo, Ahmadou Lo, sëñ Abdou Lo, ak ñoom soxna Maam Bousso Gueye, ak tout tànk yi nga xam ni
Sëñ Bass nee na nga bàyyi wàlla xel waa kër Makumba yeeg.
Waaw, li ko dalee ci Maam Bousso ak tout tànk yi nga xam ne ñoo koy dimbali fii ci daara ji ci wàllu jigéen ñi, ku mel ni Bousso Gueye mi ñu tudde suñu bàjjan, nga xam ne ñoom ñooy taxawee liggéey bi ci wet yu nekk. Di leen sant bu baax ci taxawaay bi, tey ñaanal xale yi liñ fiy wut seen jëwriñ yi leen yor, nga xam ne seexa leen ko xamal bañ xam ko, ñu leen koy xamalaat, ñu xamee ko raw ni leen ko seen jëwriñ yi xamee. Di sant itam suñ bokki bopp yi nga xam ni ñun ak ñoom a séq seex, te ñun ak ñoom ñuy lenn, muy waa Kër Makumba yi nga xam ni la ko dale ci Baye Omar ba ci mbooleem koo xam ni Kër Makumba ga fekk baax, ñoom ñëpp bokk nañ fi teew. Waa kër Baye sëñ Mahmadan Guèye yi, waa kër Baye Ablaye Guèye yi, ñoom ñëpp bokk nañ fi teew ngir bokk ak alxuraan. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi. Jàpp ngeen seex, jàppale ngeen ko. Yàlla na leen Yàlla jàpp, yàlla na leen Yàlla jàppale. Alxuraan seex moom ku ko jàpp alxuraan nga jàpp, ndax koo xam ni ba mu juddoo am 6 at alxuraan lay xamlu, ba Yàlla xamal ko ko mu wëlbatiku di ko xamle ba xëy doon mu kàllaf, xëy yilif kër, ku ko jàpp alxuraan nga jàpp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant parents d'élèves yi nekk, di leen ñaan ñu gën a góorgóorluwaat ci seen digganteeg daara ji, di ñëw fi seex di ko laaj doxinu daara ji te di ko ci dimbali. Di leen sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiq suñu borom subhanahu wa taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf. Suñu bàjjan soxna Bousso Gueye, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Suñu maam sa Baye Sëñ Gueye ñànka, yàlla na Yàlla dolli ay leeram, ak suñu nijaay Abdou Lahad mi nga xam ne tey jii ñun ñuy toog fii yëpp genn wàll gi ci baas bi moo nu xamal alxuraan, yar nu, jàngal nu liggéey. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen siyaare bu baax, di leen jégalu ci coono yi. Xanaa di feeñal kàddu yi mbégte ak xol bu sedd ci liggéey bii nga xam ne suñ jarbaat bi suñ doom suñ Cheikh Anta Gawane Gueye liggéeyal na ko alxuraanu karim. Ci ni ñu ko waxee rek, ci ay waajuram la ko nàmpee, waaye ci biir liggéey boobu muy liggéey bu yaatu boo xam ni ci tënk mi ngi tàmbalee ci suñu maam Masamba Anta Gueye, nga xam ni mooy waajuru Baye Sëñ Gueye ñànka ak Baye Fallou ak seen rakk. Moom moo jàngal Baye Serigne Gueye ñànka alxuraanu karim ak sama baay Baye Fallou. Kon ci liggéey bi alxuraan boobu fu la tàmbalee, muy lu yàgg ci ñoom ci alxuraanu karim. Wax nañ ni moom sëñ Masamba Anta su ma saan dem maanaam ci tool yi day yóbbaale waqafam alxuraanu karim di ko jàng ci tool yi, mu yéene ju yàgg. Loolu nag moo feeñ ci ñoom ba Yàlla dogal njabootam googu mu jébbal leen Sëñ Abdou Lahad. Bi mu jébbalee Sëñ Abdou Lahad njabootam googu ñu nekk ak moom, sëñ bi ràññee ci Baye Sëriñ ci man gu mën a jàngale alxuraan, mu di ko liggéey loolu yàgg fa Daaru Salaam mbokki barka ci tënk ba ni mu ñëwee Touba ànd koog suñ soñé bu ci këramam, ci këram gee ca Daaru Xudoos lu yàgg ba ni mu ko sancale ñànka 1972. 1972 ak léegi rek mat na 50 at. Ñu muy liggéey bu yaatu boo xam ni dafa yàgg ci askan wi, waaye ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Souhaïbou ci la doxa doxa dox ba agsi fii. Ba liggéey bi yaatu na yaatu goo xam waxuma la Cheikh Anta, waaye képp koo xam ni da nga bokk ci ñànka, moo xam da nga faa jànge wala ku mën a doon, barke boobu daf lay topp. Kon ñu xam ne cosaanu liggéey bi dëgg-dëgg mooy loolu. Ñi ngi sant nag mbooleem mbokk yi fi teew ñëpp ci turu sëñ Bas, te mooy ci turu sëñ Abo. Ñi ngi sant mbokk yëpp.
Ci biir loolu tamit may fàttali ay cant, ay kàddu yu cant yu tukkee ci Abdou Latif Touré mi nga xam ne ku ne xam na ni mook Seex ñoo bokk liggéey bii, ndax daara ji moo ko fi taxawaloon, amoon yéene yi jàngale alxuraan ñu def ko fi. Yàlla dafa seex it mën a liggéey alxuraan, mu jox ko daara ji mu féete fi. Seex it taxaw ci taxawaay bu rëy rëy, nga xam ne lu Abdou ak njabootam, muy góor muy jigéen, ay rakkam, Cheikh moo leen taxaw bañ wattu alxuraan. Moom wax na ni kon amul ak pay ci Seex, waaw, ndax li mu ko liggéeyal ci njabootam ak fii nga xam ne fi la ko liggéeyee ci gox bii, moom nee na sant na ko sant bu wér. Amoon na yéene teew nag ci ni ma ko waxee, waaye dafa am ay ngant yu baree baree bari ba tax na munta teew. Moo tax mu ne woon naa ko santal Cheikh Anta sant gu wér ci kanamu ay ndijaayam muy sëñ Abo ak sëñ Bas ak ci kanamu mbooleem sëñ daara yi fi teew. Ne Abdou Latif sant na ko bu baax, gërëm na ko, mi ngi koy bàyyee ak Yàlla, di ko bàyyee ak Serigne Touba. Waaw, ci biir cant googu ñun ñiit moom lañu am ci Seex. Waaw, ndax Seex defal nañu suñu njaboot loo xam ni bu ñu amee yéene ji mënuñu ko. Waaw, te it mbooleem ñun ñii fi teew di ay bokkam ak ay dëkkandoom ak i jigéen ñaanam, kenn ku ne ba nga ko joxee sa doom ak léegi loo ca doxee ci moom dalaa soob, waaye du lenn loo xam lu mu la warul sa diggante ak moom la. Ci teew taxaw na leen bañ mokkal alxuraan mokkal bu rafet. Xale yi dañoo tari tari bu leer.
Ay yooni yooni yoon. Lii nag day loo xam ne adduna moo dox ba agsi fi, mu dajale wane liggéey bi ngir nit ñi xam ko, maanaam jox xale yi ay lijaasa ngir ñu gën a sawar ci liggéey bi. Muy mbégte nag mu yaatu, ndax daje bu mel nii gën dara gën ci alxuraan ak sunnas Muhammad ak feeñal liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi nga xam si moo barkeelaat alxuraan ba ku ne mën caa jariñu. Kooku lu am am solo la. Kon daal maa ngi jégalu ci xataayu jamono ji ak guddaay bi ak yàkkamti nit ñi. Ba tax na maa ngi sant ñëpp di gërëm, waaye cant gépp daal ñu ngi koy delloo ci Cheikh Anta, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom mi dara tawut yàggal ko fi ba liggéey ba maamam liggéeyoon muy bàyyi sëñ Gueye ñànk, nga xam ne mbooloo mi mu jàngal kenn xamul lu mu toll, moom it mu liggéey loolu mu sartaagal ci njaboot gi, ndax lislaam loolu la, lu continuer la waaye du yem fenn. Lislaam da ngay jëf lu baax ci nit, kooko jëf ko, kooko jëf ko, muy tiyaaba yu yaatoo yaatu. Yàlla na Yàlla boole dimbali, boole ñu taxaw eggale yéen yëpp. Ku fi indi tawat Yàlla ko sa borom saafara, ku fi indi ak njàqare Yàlla ko suñu borom njàqare yi delloo ginnaaw, suñu borom barkeel liggéey yi, barkeel daara yi, yokk wërsëg yi, ku fi teew sa aajo yëpp Yàlla na faj ci barke Alxuraan karim, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Seex Xaadim. Maa ngi jégalu ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen balu àq bu baax ci jotaay bu yàgg bi, te di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di am mbégte lool ak kontaante ci taxawaay bu rafet bii ci bis bu mag bii mu nekk lu am solo. Kàddu yi nag kàddu cant la ci diggante sunub sëriñ, sunub soppe, sunub xarit, muy sëriñ Cheikh Anta Gawane Gueye. Luñ ko sant rek doyut, ndax jotam gépp da koo jël def ko ci ñun, jàngal ñu, yar ñu, yee ñu, teg ñu ci aw yoon ba noppi diñ ci gunge saa su ne. Saa su ne mi ngi ñuy taxawu loo xam ne suñuy waajur duñ ko yëg ci biir ak ci bitti. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, sunu borom bàyyi ka fi mu yàgg fi lool te mu ànd ko wér, ba yéene ji ñu am ci moom ñu def ci lu kawe suñ njort. Sëriñ Tuubaa mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Kàddu yi nag mu jëm ci xale yi nga xam ne ñoo wattu alxuraan. Ñu ngi leen di soññi bu baax, ñu gën a góorgóorlu te fa ñu teg seen tànk ñu bañ koo teggi, te ñu topp ndigalu Sëriñ Cheikh Anta Gawane Gueye, ndaxte ñun ñu génn daara ji xam nañ topp ndigalam li muy jariñ. Kon ngalawaay yéen ñi des ci daara ji na ngeen duglu ndigalam bu baax, di ko jëfe saa su ne, te ñu xam ne daara day defar rek, te ku ci jaar da nga baax. Nañ ci góorgóorlu baax a baax. Di sant nag Sëriñ Xaadim Gueye mi nga xam ne moo taxawu wuutu ñi nga xam ne ñoo génn nekk ci bitti. Sëriñ Xaadim Gueye mu leen wuutu, taxawaay fi taxawaay bu rafet, taxawaay fi taxawaay bu am solo lool, di jàmbaar joo xam ne ñun ñu génn ñëpp amee nañ ko cant, ndax bis bii tey bu jagee bu melee nii ab taxawaayam la. Kon ñun ñi génn amee nañ ko cant bu baax. Xale yi topp ci gannaawam ñëpp, ay Cheikh Abdoulo, Ibrahima Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, te di leen dolli ne nañ gën a góorgóorlu, xam ne fi ñu teg seen tànk foofu rek la, nañ góorgóorlu bu baax a baax. Soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji tamit di jàppale Cheikh Anta ci njàngale mi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Buñ ci limee soxna Bousso Gueye rek day yóbbaale mbooleem soxna yi fi nekk. Ñi ngi sant ñëpp di leen balu àq, waaye nag ñi ngi sonj suñ moroom yi nga xam ne jaar nañ ci daara ji ba génn nekk ci yeneen yitte, ñu ngi leen di soññ ñu xam ne liggéey bi ñoo ñu nag ñoom ñoo ko bokk. Nañu dellu si, delloo ci seeni xel, delloo ci si daara ji, xam ne lépp luñ mën a jàpp te Cheikh Anta mii amee nañ ko njukkal, war nañ koo taxawu ci biir ak ci bitti. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññ bu baax a baax, ñu delloo ci seen xel. Ñu ngi balu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di santaat Seexul Xadim bu wér a wér ci saahir ak ci baatin. Kàddu yi xam naa yaakaar ne dutu bari ndax suñu xool daa xaw a tooy lool, am ñu am mbégte mu yaatoo yaatu moo xam ne dañoo xaw a bett. Mooy bu ma ko sañee wax, ki ma gën a bëgg sama àdduna, sama àdduna ki ma ci gën a bëgg, mën naa ni Mamadou Diop. Moo tax daanaka kàddu yi xaw a daa koy xaw a tënk rek, ndax kàddu yi sant doo nga lay doon sant rek, ndax li fi waroon jàll lépp ñëpp jàllale na ko, ñëpp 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 jàllale na ko. Kàddu yi jàll yëpp rafet na. Xam naa day guddi moo tax ñu bëgg a tënk ci sant rek. Sant gi nag ñu ngi jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal mbooleem rakkam yi topp ci ginnaaw yëpp, di ko ñaanal suñu wasila Cheikh Hamsatou Mbacké moom suñu soxee bu, di ko ñaanal jullit yëpp. Ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, dañuy sant sëriñ Sëriñ Tuubaa yi fi teew tey jii, bari nañ lool wax dëgg Yàlla. Dañ ci jiital Sëriñ Saliou Mbacké xasida moom suñu Fallu soxee bu ak mbooleem rakkam yi fi teew yëpp. Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom suñu Fallu maa ngi ne toog ba léegi demagul. Sëriñ Cheikh Say moom suñu Fallu moom soxee bu moom it ñëw na fi tey ci suba, yàgg na fi lool fi la añee. Sëriñ Cheikh Say moom Sëriñ Abdou Lahad soxee bu moom it léegi la fi jógee. Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëriñ Bachir moom Sëriñ Abdou Lahad moom it léegi la fi jóge. Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëriñ Abdou Lahad soxee bu moom it léegi la fi jóge. Kon mbégte mu ne am tey ji daa yaatu lool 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 lool, ndax ñooñu ñëpp ay sët Sëriñ Tuubaa, ay sët Sëriñ Tuubaa lañ yu ñàkk jot yoo xam ni mën naa ne amuñu jot, te ku ci ne bi nga ñëwee da nga fay am ab diir door a dem. Kon loolu nag ñun dañ ciy jubluwaat, takkaat suñu laxasaay, góorgóorluwaat, ndax ñun man damaa jàpp ni tàmbali gu ma liggéey, tàmbali gu ma. Boo ko sañee wax, dama naan bu fekkoon gone yi jàng kuy door a dal baax, damaa jàpp ne man damay door a dal baax ci liggéey bi, tàmbali gu ma. Waaw, ngeen ñaanal ma bu baax suñu borom kàttanal ma ba fi ma yéenee léegi yóbbu liggéey bi mu kawe sama jox lool. Ngeen ñaanal ma ko fa ko samay maam yóbbu woon ak samay nijaay mu yóbbu ko fa. Am naa yéene ji sax ba romb leen. Loolu lay ñaan. Di sant bu baax nag dëkkandoo yi nga xamante ni awma lu dul ñoom. Ñooñu dama leen beral seenu cant. Am na ñoo xam ne nag naa tudd seen tur, mënut a ñàkk, ndax dañ cee sonn lool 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 ci bis bi. Kon ku ci mel ni waa kër Baye Mor Sylla, ku ci mel ni soxna Kanni Sylla ak soxna Say Sylla, soxna Say Siise ak soxna Musu Ñaan ak soxna Faati Kan, ñi musu mënuma ma ñàkk tudd seen tur, parce que maanaam liggéey bi dañ cee feeñal lu bare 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 bare. Mën naa ne mbooleem luñ ko doon joxe ci añ démb ba léegi, ndugg mépp ñoo ko def. Waaw, ndugg mépp mépp ñoo ko def. Ku ci mel ni soxna Kanni ak soxna Say Sylla, soxna Say Siise, moom waxuma la tay, waaye même Korite ak Tabaski sax ndugg mi may ndugg sama kër lañ fay def lépp daanaka ñoo ma koy jox. Kon loolu faaw ma seeral ko mbooloo mi. Waaw, faaw ma seeral ko mbooloo mi, ndax kat koo defal lu baax faaw nga wax. Ginnaaw bi ci jógee tamit, suñu yaay soxna yaa Bamba boobu moom it mënu su ko jotal joxe cant ko xam si dañ ko koy beral, ndax mën naa ni man day sama yaay bopp koo xam si dafa yàgg bu la duggaat ñëwaat njabootu daara ji, maanaam gone yi ñëpp mu téewaat leen. Gone yi ku ci feebar, ku ci boppam di metti, yaa Bamba day yam jënd jël ci bitigam paracetamol ñëw jox ko. Ku ci boppam di metti mu dem jël garabu prise ñëw jox ko. Gone yii seen yére yi moo fees dell ca néegam bee, mu leen di fóotal guddi ak bëccëg. Sonn bi mu sonn suñu tubaab laa koy seeral. Kon loolu maa ngi koy ñaanal yéen ñëpp ngeen ñaanal ko. Am na yéene ci liggéey bi, am na ci yéene, am na ci yéene lool. Ngeen ko ñaanal bu baax mu àggal yéene. Waaye nag na xam ne boppam lay liggéey, ndax man amuma fay. Waaw, suñu tubaab moo am fay te Yàlla ko fay. Man képp koo xool ci man bàyyi ba nga xam ne amuma fay. Kuy def da nga def ci Yàlla tax.
Dëgg la.
Kuy def dafa ci Yàlla tax, amuma fay. Koo xool ci man ci sama wàll ni ma Yàlla bind ci ñàkk yitte tamit ak yeneen yeneen Cheikh Anta lii tey lu xaw a mel noonu daanaka da ngay perte. Waaw, ku am looy def da ngay def ci Yàlla tax.
Dëgg la.
Ginnaaw loolu Baye Aliou Lo maa ngi ko sant bu baax, muy sama baay boo xam ne moom it féete na ma fa sama waajur féete woon. Loolu ñu dëkk ak man xam nañ loolu. Waaw, bañ kër yi sax man du ñaari kër, benn kër la doon. Benn kër la, moom laa ko jàpp te moom it noonu la ko jàpp. Ba sax day wax ni mbokkam bu fi mel na ñëw damay woo ba mu ñëw mu seeral leen Cheikh Anta mi mooy sama taaw.
Te loolu lu dëgg ci moom la. Waaw, sama ngénte li jàll, xarum tabaski bu rëy, maanaam xar bu rëy rëy moom la jël jox ma ko, nga xam ne moom laa tudde. Loolu dinaa ko seetlu moom mboolem yëpp yëpp. Loolu tamit Yàlla gis na ko, dana ko fay. Ginnaaw bu loolu jàllee, mbokki dëkkandoo yii ñi ma dëkkal fii fépp, amee naa leen cant boo xam te ni suñu Tuubaa rek laa koy seeral, ndax xadaluñu benn yoon, xadaluñu benn yoon, ndax mbooleem niñ man ci daara yi ñu ngi ci jàpp ci zahir ak ci baatin. Kon bépp mbokki dëkkandoo yëpp kenn mustu ñëw ni ma donga bi moo def lii. Kon nag loolu ñu ngi muñal donga yi bu baax, ndax ab donga daa mën a tooñ, ab donga dafa lii lu ne lay def, waaye mboolem dëkkandoo yi kenn mënuma, kenn ni musuma àgg si ni waxal ci diw, waxal ci diw. Loolu nag damaa xam ne ñoom ñi ngi dañuy jéem la rek, waaye ab donga mënut ba ñàkk tooñ, waaye donga ñi ngi leen def lu métti yoo xam si ni xam naa dañ koy jëlale rek. Loolu nag donga képp ku dëkk ak moom faa nga koy maslaa di jëlale, ndax tooñ la baaxul. Kon ginnaaw bu loolu jàllee tamit, cant gi Sëriñ Soxna Wañaan ñu ngi koy jiital ak cant bu baax, moom it wax dëgg Yàlla sonn na ci bis bopp, ndax day sunu mag yoo xam si ni féete nañu fépp. Waaw, man dama koy wax sax ni ko am na yoo xam si yooyu def yoo xam si daanaka xaw naa mën a ñàkk, ndax sama classe gi mën nañ ku ci mel ni Abou Mbaye tamit sama maga, moom it maa ngi ko sant sant koo xam si am na tàmbali waaye wutu yem. Moom mbooleem lu ma nekk mu ne ca guddi ak bëccëg, yaakaar naa loolu ñëpp mën nañ ci seere. Waaw, Sëñ Basiiru gi moom it cant gi ma koy cant suñu Tuubaa rek laa koy seere, ndax ginnaaw Yàlla bu sama kër sampee moom laa koy gërëm, ndax boobu gisuma nday gisuma bàyyi. Waaw, bu sama kër sampee moom laa koy gërëm, lu mu am jox ma, lu mu xam wax ma, di ma xelal ci fànn yëpp. Kon na ma ko ñëpp ñaanal suñu borom bàyyil ma ko fi, wéral ko ba li mu yéene ci njaboot yëpp suñu borom àggale ko. Ku am yéene la, na ko ñëpp ñaanal fan bu gudd ànd ak wér. Suñu awóogee tamit moom it kasaalika ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom sax laa waroon jiital waaye xel day fatt. Moom ñu ngi koy sant, teew na fi, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey bii nga xam te ni moom la taawu, suñu borom may ko ci ndam mu àgg ko, mu àggale ko foofu fa ay bàyyam àggale woon ak i maamam. Kon daal wax dëgg Yàlla bu fi nekkee di lim day xaw a gudd, ndax suñu Abdou Lahad maa ngi lay teew, maa ngi lay toog ca ma war a ñaan ci ay yitteem bari na, ndax mooy loo xam sañ am sëtu, loolu ñëpp xam nañ ko. Ku ci mel ni soxna Sooda Gueye ak soxna Daba Gueye, ñooñu moom ñëpp xam nañ ni samay mag yi bopp lañ yoo xam si ni maa ngi koy seeral mbooloo mépp, te mbooloo mi xam nañ démb ba léegi tooguñu seen xalaat ak seenu xaalis ak yeneen yeneen yu bëree bëri. Loolu maa ngi koy seeral mbooloo mépp, sonn nañ sonn koo xam si ni suñu jiwaale laa koy seeral. Maa ngi leen koy maa ngi sàkk tamit ngir ñaanal leen, ndax ñooñu wax dëgg Yàlla samay mag lañ, waaye dañ maa téye téye koo xam si nii mën naa ñi ma bokkal ndey ak baay sax téyewul ma noonu. Waaw, kon ñooñu maa ngi sant di leen gërëm. Mbokki dareet yi ñëpp teew nañ, bàyyiwuma kenn. Waaw, sama xalifa Bintu Gay moom it wax dëgg Yàlla mënu ma ko bañ a ñàkk sant mooy, ndax mooy sama xalifa. Ñoom it moo ko santee ñëpp dañuy duggaale ci biir. Sama nijaay bopp yi fi teew ñëpp, sama mbokk yi bopp yi, sama yaay yi, sama nijaay yi, sama rakk yi, sama mag yi, ñëpp, sama doomi baay yi Abdou Gueye léegi fi jóge, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax dañoo xaw a mën a wax nag, waaye wax dëgg Yàlla buñ sañoon kenn ku ne ñu jaar sa tur, tudd la, sant la, gërëm la. Soxna Khady Gueye ñu jàkkaarloo moom fàttewuñ ko, soxna Koura Ñang sunu yaay yaa Koura Ñang fàttewuñ ko, moom daal wax dëgg Yàlla fàttewuñ kenn. Ñu ngi sant ñëpp, soxna Bintu Kebe ñëpp bàyyiwuñ kenn, ñaam yéene jàpp ci bis beeg ca am gànt ak ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Mbokki dong yi nga xam si ni ñoom la ma Yàlla booleel, ñoom it maa ngi leen sant bu baax a baax ci liggéey bi nga xam si ni ñoo ko seq, muy liggéey boo xam si ni mënumaa dem sans ñoom, ñoom mënuñoo dem sans man. Nga xam ne ñoo ko seq, ñu ciy bay waar di ci sonn guddi ak bëccëg. Soxna bu jógee tamit maa ngi koy beral ak cantam, ndax xale bi jógee bi doon tari Astu Jaxate moo ko jàngal ba moo ko alxuraan. Loolu it war naa ko seere, ndax moo ko seerul jëf ju baax des koy seere. Loolu maa ngi koy seere di ko ñaanal suñu borom, maanaam suñu borom àggale ko ay yéenam. Di sant dongee daara yëpp, démb ba léegi noppaluñu guddi ak bëccëg, bala ñu fa jóge xaaj guddi jot, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen ñaanal ñu góorgóorlu bu baax, ca xam ne man tàmbaleegu ma liggéey, daa mel ni damay door dal baax. Waaw, gone yi nga xam si ñoo jaaroon ci daara ji ba ñibbi tamit jàpp na ci liggéey bi ñoom ñëpp. Cheikh Assane mi ngi ni jógee ba Ndakaaru, ñu Mame Balla Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Jàmbaar lool ci liggéey bi, suñu Xaadim bi tamit jàmbaar lool ci liggéey bi. Ban ko jàppee ba léegi mën naa ni chaque jour mooy soññee di woote, ndax moo féete fii ci mag, waaye li man lépp mi ngi koy def, bàyyiwuñ kenn daal wax dëgg Yàlla. Sëñ Jili Guèye, sëñ Soxna Maam Guèye, sëñ Abdou Lahad Guèye.
Xam naa taxul ma am njariñ, waaye faaw mu beral ko sant ak boppam, wax dëgg Yàlla, ak li ma koy yab yëpp yëpp. Loolu moom maanaam kamaatara la, ñëpp gis nañ ko taxawaayam sama diggante ak moom, taxawaayam ci kër gi ak maanaam bii ci guddi. Mën naa ne noddu gu njëkk la ma fëgg, noddu gu njëkk. Yàlla seer na ko, Yàlla seer na loolu, noddu gu njëkk la, kenn yowagul, nekk ci mbana yi di taal ak a boyal ak a segg café. Maanaam maa ngi ko sant sant koo xam ne suñu Tuubaa laa koy seeral, di ko ñaanal bu baax a baax, suñu borom fi mu bëgg a àgg, suñu borom àggale ko fi. Suñu Cheikh Abdou Touré tamit, moom mi nga xam ne Yàlla dogal ñëw seq daara ji, xëy na daa am gànt ba ñëwut, waaye ñoom it mboolem li man ci daara ji mi ngi koy def, mi ngi ci jàpp ci liggéey bu baax, wàllum basangeeg, wàllum sataleeg, wàllum lépp lu daara gi soxla mi ngi ci jàpp ci kem kàttanam. Sama maam Bousso Guèye mi dëkk ci kër gi, ñoom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal bu baax, suñu borom kàttanal ko, wéral ko ba mu fekkee naa li njaboot gépp. Di ko ñaanal bu baax, suñu borom sàmmal ko bu baax a baax te wéral ko te aar ko. Kon bu ñu fi nekkee di lim dañuy fàtte, waaye daal képp koo xam si nii yaakaar nga ni tudduma la rek, yow laa giital ci sant gi ak tudd gi. Suñu abogee Mahamadan ma nga neex muy sama mag, moom it ñu ngi koy sant bu baax. Suñu Xaadim Géey, suñu Ibra, sama rakk yooyu, ñun ñëpp sant naa leen, gërëm leen. Taxawaay bi daal mbokk yi kenn desut, kenn desut. Kon dañuy jox sëñ bi mu ñaan, bu ko defee ñu yeewee ko ba dégg incha allah. Waaye balaa loolu, soxna Gàmmo mi ngi fi am dem na, moom Yàlla dogal na moo doonoon champion, moo jëleen troisième ci Sénégal. Dama bëgg mu ñu barkeelu fi ñaari aay wala ñett rek, bu ko defee sëñ bi ñaan, ñu door a yeewee ko ba déwén. Damaa bëggoon sax mu tijj, damaa bëggoon sax mu tijj ko, waaye Yàlla booba damaa yaakaar daa ñëwutoon, ndax maa ngi doon woo gone di ko wax, mu ne ma ñëwagut. Damaa bëgg mu jàngale ñaari aaya jàpp ñett rek, sëñ bi door a ñaan, ñu door a yeewee ko ba beneen. Ñoo ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. شكرا شكرا أهل القرآن، نشكركم يا أهل الإيمان. Ñu ngi leen di gërëm tey mastaw coonay, bég nañ lool yéen gani Qur'an. Coonay dikk beeg dem bi na doon yiw, ñu ngi koy ñaan suñ buur mi Rahman. Yal nañu Yàlla nangul suñu ñaan ak suñu jëf yépp bila nuqsaan, te nga jébbal ñu suñu bakkaar yi, te nga jàmmal ñu, kenn mënula daan. Sañ nga ko, man nga ko, ñu ngi koy sàkku, ndax yaa bind suuf ak asamaan.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi nekk ñëpp, noo ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp ak soxna yëpp. Ñoo ngi ñaanal baax nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko.
Di ñaanal Cheikh Amsatou Mbacké, Yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te àggale mboolem lu mu naan ngir yéen ko liggéeyal sëriñ bi. Ñu ngi nuyu baax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Sëriñ Mahamadul Fadil ibnu Sëriñ Souhaïbou, moo fi teew ci ndigalu Cheikh Amsatou Mbacké. Ñu ngi jël kàddu ci ndigalu Sëriñ Abdoul Ahad, di wax ay kàddu yu ko sëñ bi jotal ci Cheikh Amsatou Mbacké, jox ko ndigal mu ñëw fii ci Sëriñ Cheikh Anta Gaawaan Gueye. Sëriñ Amsatou Mbacké nee na mi ngi sant bu baax Cheikh Anta Gaawaan Gueye ci biir ak ci biti. Nee na mi ngi koy gërëm ci lépp, mi ngi ko seedal mbooloo mi. Nee na mi ngi ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, te lépp loo xamante ni si mi ngi ko fas yéenee liggéeyal alxuraan, Yàlla defal ko ci ndam. Sëñ bi laa santam ci Cheikh Anta lépp man maa mënta wax, waaye lépp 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 de sëñ bi indi na kàddu yëpp. Man nag maa xaw a la ta wax, waaye lu wér mooy sëñ bi sant na ko, gërëm na ko ci taxawaay yëpp. Kon ñu ngi yemal foofu kàddu yi, ñu ngi jégg lu baax mbokk yi, jërë ngeen jëf, bàlle naaq tànn leen loxo yi.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.